Yóbbuwuñu drapeau Mauritanie, yóbbuwuñu drapeau France, drapeau Sénégal la ñuy représenté.
Dëgg la.
Pour àddina bi yëpp xam ne ñun Sénégal, culture, am nañu art. Mais booy fi ñu teg art bi léegi ak fi art bi ne bokkul. Moo tax ma xamal leen ne leen, par exemple, boo génnee tey jii, jóge Sénégal dem Italie, di nga xam ne carrément naka te yow mi nga, yow li nga doon dund Sénégal, wala yow art bi nga doon def Sénégal, naka te yow amoo woon avancement, naka te yow demoo woon fenn, parce que déjà esprit du doonati benn, monnaie bi, koppar bi, monnaie yi, monnaie bi.
Dëgg la. Déedéet.
Niveau bi du benn, parce que tey jii boo demee Italie, da nga fay fekk ay Sénégalais. Boo demee Angleterre, da nga fay fekk ay Sénégalais. Boo demee tey jii Sweden, foo mënti dem ci àddina ba, am na ay Sénégalais. Kon yëf yi, bu fekkee suñu borom daf la dimbali tey jii, par exemple, moom laa leen wax, ñoom bongo maa ne nee naa leen yéen jéem leen a fexe tey jii exploiter seen art mu génn. Bu fekkee da nga nekk Sénégal tey jii, yow dem ci télé yëpp, dem ci rajo yëpp, tëgg ngénte yëpp, tëgg mariage yëpp, dem fu ne, def li ngay def yëpp. Waaw, mais boo génnee extérieur tey jii, leneen ngay def, leneen ngay leneen. Au fait, nekkatoo ci même niveau boobu, yaa ngi beneen niveau.
Dëgg la.
Donc Malick Sène mi tey jii, Malick, ñu ngi lay siyaar.
Ba Papitou.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay bëggee di la ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay fay bu baax a baax, sama xarit bi, sama nawle bi nga xam ne tubaarkàlla dama ko fekk ci Paris. Muy bongo, njëkkuñu ci aar, nit ñi respecté ko fii ci France nag, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na fulla, am na personnalité. Sax doo ko gis fenn far. Man sax la ma ca fekk sax mu fekk moom, c'est très rare laay dajeeg moom. Bu ma ko waxee mu ne Papi, man maa ngi sama ruq rek di liggéey.
Billaay, mais nag ba.
Moom mën na wax si par exemple ci thème bi ñu nekk, mën na ci wax.
Voilà, parce que dama ko déglu sax ba. Avant tout d'abord, maa ngi lay nuyu, di nuyu Zal Perki moomu. Allo.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, Malick.
D'accord Papitou, mais dama bëgg a dëggal rek ci benn point bi ngay wax rek, mooy aaru Sénégal ak aaru Europe bi bokkul. Mais ñoo mi tey ji nekk fii ci France, ñun ñi nekk ci diaspora bi, ñun ñoo ko mën a xam, ñun ñoo ko mën a waxtaanee. Comme par exemple tey man boo ma gisee ma téye sama bongo DJ, bu fekkente ni Sénégal nga ne, da ngay defee ni sax dama cuune, parce que ni may joué la.
Dëgg la.
Mais wallaay, boo bàyyee Sénégal nga ñëw fi toog di fi dund ak ñun, di dund fii, di fi xew. Billaay, damay dëggal li nga wax quoi. Wallaay, la xew Sénégal xewul fii.
Non, non.
Balaa nga koy xam dëgg rek, nga tiim fii, maanaam xale yi nga xam ne ñun, comme ñun ñuy tëggal fii Paris, man ak yow ak ñun ñëpp ñu fi nekk artistes yi. Xale d'habitude dañuy dem ci xew moo xam ne sax kenn du fa dégg wolof.
Dëgg la.
Waaye léegi Papitou, ku déggul olof, xanaa doomu ne da nga koy tiim, taxaw sa bongo, naan ko teen bu gaynde wër, ab ragal du fa jaar, fit ba day maas bari bal taxu te mën a jam.
Dëgg la de, dëgg la de. Doo ko wax lool de, doo ko wax lool de, doo ko wax lool.
Mais da ngay fexe yow, bu dee international nga sa yow, comme yow ni nga doonee international, nga waxanteel ak moom ci biir seen làkk ñoom ci France gi ñu ne, boole ko ay tuuti olof, mu xam ne day oyof, neex, dina dégg li muy wax te dina la yëkkati xaaj bari jox la ko.
Dëgg la.
Dañuy waxtaan quoi, billaay walaay.
C'est-à-dire quoi?
Léegi nag ku xamul nag, ku toog Sénégal gis benn Papitou nekk fi naan si tu connais pas, il faut demander, elle est belle, elle est gentille, elle est où la daram dam jak ci quand elle est là. Elle xam nga wax lu neex loo xam te ne xale bi day kontaan, parce que fii ñu ne ci diaspora bi lii yëpp xew.
Dëgg la.
Voilà, mais nag yow tamit vraiment nit ku baax nga, wax dëgg Yàlla. Zal Perki miinu ma ko, mais yow fii laa la xamee ci kaw bi. Papitou, bi nga ñëwee tax koo yàgg, su ma juumee bu defee 2 ans ci la yem wala 2 ans et quelque. Mais wax dëgg neex Yàlla, dëkk bi ñëpp la jox cër. Lu tax ñu jox la ko nag, yow yaa ko incarné, yaa ñëw, macha Allah, tubarkalla, di def sa
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Am respect ci ñëpp, baax. Papitou doo ko dégg ci dara, barke Rasulullah.
Jërëjëf.
Bi live tax suma rakk nga, war naa dugg defal la témoignage bi, parce que tey jii mënoon nga fi ñëw tamit de. Takk sa fit nekk dara jaar fu gën a ñaaw, taxaw xotti sa yoon, mais yooyu yëpp fekku yaa ngi ci sa liggéey, yaa ngi ci sa tranquillité. Vraiment chapeau quoi, rien à dire, wax dëgg Yàlla.
Merci, merci Malick, mon frère.
Nit ku baax nga de, xam sa nawle géwal, respecté ñëpp. Papitou kaf ak ree rek la ko nit ñi xam ak daaj nit.
Jërëjëf.
Ci leen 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 bañ na ko ba TikTok bi, lu mu ci wax ci biir TikTok bi du dëgg ci moom. Moom nee na ma moom ma ko wax ci gémmiñam, ñu toog ba ci bal ya nga wax sànq waa Sénégal, du ci dara, du dëgg. Bu tëddee yow nit yéen nee na ma Malick nii xam nga du ma ko def genre porte boo xam te ne pour déconner nii rek. Wallaay nit ku baax nga, borom xol bu nice nga, tal nga, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Malick, yow kenn du yow, sama mag ji, wax dëgg Yàlla kontaan naa.
Zal aussi Maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, miinu ma ko noonu nag quoi.
Mais maa ngi gis liggéeyam vraiment.
Zal Petit borom Italie.
Waaye Malick, ñu ngi delloo ziar bu wér waay.
Wallaay, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Ba pare Malick, da ngaa wax lu am solo. Papiss bu Malick dafa wax lu am solo. Europe bii boo fi ñëwee di yuuxu naan joojo fajul joojo, mer bu yàgg la, dan lay dàq ci piti, dañ laa la génnal. Fii aar bee soft, amul yuuxu.
Du ñu xam li ngay wax.
Fii xeexuñu de.
Non, non.
Fii aar bi amul yuuxu de, aar bu simple lañ yor. Ci saal nga koy defee mu simple, nga way li ngay way, nit ñi kontaan, xaalis bu génn, nga dem ñibbi.
Waaw, moom sax noonu la koy defee Malick mi, wax dëgg Yàlla, parce que tamit dina leen dëkk boo fa ñëwee, bu ñëpp defee taatu neen, da ngay def ñëpp taatu neen. Moom dañ ko fa fekk fii ci France, wax dëgg Yàlla, West yi bëgg ko, Sénégalais yi bëgg ko, nit ñi bëgg ko, mu nekk nit ko am valeur, nit ko am personnalité, tubarkal, nangoo liggéey en plus. Te aar, defe naa ne foofu la aar bi toll. Kon tey jii ñun lii yëpp bu ñu koy wax, dañu bëgg tey jii suñu mbokk sénégalais yi nga xamante ne ñun suñuy nawle lañ ak suñuy moroom yi nga xam ñooy def aar comme ñun, ñu xam ne aar fair play la, aar kaf la, aar reetaan la. Mais maanaam Sénégal dama gis ne booy dañu jiital concurrence, jiital concurrence ak defante ba mu ëpp.
Mais Papichou, booy Sénégal foofu la ñu ne, moo tax loo ci gis waxuñu ko pour dara.
Babacar, defante, concurrence, defante, concurrence, defante ba kañ?
Ba kañ?
Ah, concurrence, defante dafa am fu muy yem. Ak defante, bien vrai que nag aar boo gis am na concurrence, mais nag ñoom fi ñu ko yóbbu, level bi ñu ko yóbbu ak fi ñu ko yóbbu teg du benn.
Waaw, mais Papichou, léegi man doguma la. Xoolal ñun fii suñu ni mu neexee ñun Paris fii ba ñun taanoo damay toog des fois, barke Yàlla, di ko wax booy mbay tama, nee naa ko mbay mu ne ma naan man ko ni ñuy dundee par week-end mi, Yàlla bu mu jeex, lii yëpp baax parce que lii yëpp dindi ñun suñuy stress.
Billaay.
Bu week-end jotee ngi gis Papichou tollu fële ca kaw naan quand c'est soft c'est Papichou, quand c'est clair c'est Papichou, quand c'est xaw ma la nag lan mais ci grand bu neex bu civilisé.
Bu civilisé, non, fii moom c'est la classe, fii ñun xeexuñu, xuloowuñu.
Sëriñ, xoolal man damay cité ay tur de. Sëriñ Mor ne ca côté ba ne quand c'est xaw ma lan c'est moom la foofu neex. Malick seen jaar nekk ca côté ba takk ay njañam ne moo mu neex ba wallaahi te ñun ñëpp ñoo bokk
Billaay barki Sëriñ Babacar. Waa léegi nag looloo tax booy yi ma ne leen, yéen dama leen di ñaanal suñu borom ngeen jéem a génn tuuti, ngeen def la différence entre fi ngeen nekk ak yéen fi ngeen nekkoon, ndax benn la. Parce que àddina, tant que yaa ngi toog ci benn niveau wala yaa ngi toog ci benn keppaar, doo xam li xew ci àddina bi. Ngay génn tuuti xam ne ah kon joojo fajul joolo joojo ak si tu connais pas Malick du benn. Maanaam léegi boo dajalee yooyu yëpp nag da ngay xam ne fii kon yow da ngay dëgër, maanaam sa aar day wow.
Kooku
Moo toog fi nga toog rek naan.
Mais yow Yow ku la xamoon démb Sénégal ak tey, yow nit ku la xamoon démb Sénégal tey bu la dégloo day defe ni da nga cuune sax.
Non mais attends. Dëgg la, non du benn.
Bi ngay nekk Sénégal nga gënoon a xotteeku.
Parce que foofu xotteeku nga fa ne newul fii.
Nekku fi, amu fi.
Ay heure la ñuy tëgg fii. Fii xam nga Sénégal dañ lay xoola, Sénégal dañ lay tëgguloo.
Journée.
Ba 6 heures du matin.
Journée yeb bi baa ngay xaar ngoon gi.
Ngay tëgg. Dans le 92 nga tëggal ko une heure de temps.
Mbaa 2 heures bu bare ba pare demati feneen.
Boo ngi lay xaar fële château d'eau nga jóge fa, en fait par heure la ñuy tëgg. Léegi nag da nga fay toog di xotteeku ba say colonne vertébrale ubbeeku.
Ak lu ko fi jar.
Ci salle la ñuy tëgg wala ci appartement, te bu ñuy tëgg ci appartement am na heure.
Ndeysaan.
Xaaral ma xool tey lu muy yuuxu, may la ma 2 secondes.
Mais nag Zal, loolu yaa ngi wax lu garaaw noonu la nag quoi.
Valperke.
Bokkul ak aaro.
Yaa mbuur.
Ci loo nekk sama waa ji?
Boo nga maan bu jigéen baa ngi nii, boo nga maan bu jigéen bi ci Europe bi, boo nga maan bu jigéen bi ñëw na.
Moom day bongo.
Wuy ki yaa mbuur, ki yaa boo nga maan bu jigéen bi, ki yaa mbuur yéen.
Voilà.
Voilà, léegi.
Dalay nax de, dalay nax.
Wax bu amul seede baaxul.
Kiya Mbuub, ñu ngi lay siyaar. Kiya, na nga def Kaya?
Papichou, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax, mbaa yaa ngi cool?
Maa ngi cool. Tey dama la gis nga def benn vidéo, ma rafetlu ko vraiment, parce que li ma wax rek bindal naa la ni le niveau yi duñu benn. Parce que ñun bi ñuy taasu Sénégal boobu xale yi yëpp ñëm ñi ñëpp kenn nekk fi vraiment. Yow tamit bi nga ñëwee da nga def, ndax man 2015 laa jóge Sénégal ñëw Italie. Man maa imposé bengu fii Zal Perke ngi ni du ma bàyyi may fen.
Dëgg la.
Yóbbu naa leen fépp.
Man la laaj.
Jox naa leen cachet bu ne.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ñoom ba ma ñëwee man maa leen ni li millions yi ñuy fayee ko ci guitare mën nañ ko am ci benn xew. Da ngeen ma fee fekk. Gëm leen li ma leen wax, ñu ngi nii.
Ndeysaan.
Programme yi ñuy dem, barki Seydina Mohamed, faalew ñu koy liggéey guitare. Ñu ngi nii toog.
Mais bien sûr.
Bu dul dëgg na ko wax. Man ba ma ñëwee Italie ba léegi, su ma la waxee Papichou, 2015 laa ñëw Europe, barki Seydina Mohamed, musuma liggéey guitare, xaw ma fu ñuy wutee liggéey, xaw ma fan la.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi gorul yettu léeg-léeg mu xuuxal noonu.
Ñàkk
Papier, papier lu mel ni luy papier.
Gàtt wërsëg, gàtt wërsëg mënut a weesu nga xam li ngay am par weer.
Sant Yàlla.
Te ba am këyit jotee, barki Seydina Mohamed, sëñ Baara rek laa gëm, taaliba sëñ Baara laa, am naa këyit, dem naa Sénégal, ñëwaat naa. Kon sant Yàlla. Art bu civilisé, art bu civilisé dafa am ak art Sénégal na concurrent bi nga wax sànq, loolu dafa yëngal sama xol parce que sénégalais yi Da ngay am sa art, nekk seen nit, yaa ngi may dégg, nekk seen nit, ñu nekk seen nit, ñu gëm la, beneen nit ñëw rek.
Metti na de.
Dëgg la, ñëpp a mën fii. Kaay ma xamal, Papichou géwél la, du géer. Ndegam géer ñi ñoo mën a xotteeku di wax, ñu leen di déglu, ma samtuma géwél yi.
Dëgg dëgg.
Papichou li mu def Sénégal, ba mu nekkee Sénégal, ba mu tukkee, man sama bopp rek laa si doon xool, parce que man bi ma tukkee ñëpp dañ ma naawtal, kenn naawtalu ma, maa liggéey sama alal, jënd sama visa, ñëw Europe.
Ay Papichou sax tukkeem da cee farewul dërëm, wax dëgg Yàlla.
Nit ku nekk li ngay def, ku mën xam nga, ku mënul xam nga. Dañu war a may nit ñi jàmm te génn seen yi ñu def te fonk seen nitu démb yi. Nit booy ànd ak moom ba dara dul dara.
Sénégalais moom yooyu xamuñu yooyu ngay wax, yi ngay wax ni mooy ree leen def, ñoom ñu ngi feneen.
Yaa man la laat.
Xëccoo bu métti.
Non, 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 man waxuma, je ne parle pas au Sénégal parce que man nekkuma Sénégal. Vie wu Sénégal man nekkuma si, parce que fii ma nekk, Zal Perki mii xam na li may wax. Ñun fii nii programme day jot, da nga leen di saraxu. Ñu ne la tey dañuy dem fii, dem fii, dem fii, dem fii. Sénégal nag amul loolu. Sénégal dañoo mënal nit, dañoo mën a sonal nit. Mais kenn ku ci nekk sa wërsëg ngay jël, kenn ku ci nekk am nga lu la Yàlla may, kenn ku ci nekk ak at ba ngay xew.
Dëgg la.
Ku nangu nag ne yow mu doo xewi, doo xewi. Ku nangu ne nit mën na la sempi, mën na la sempi. Ñun Italie fii géwél yaa ngi commencé di bëri. Zal Perki xam na li may wax. Man maa fi nekkoon, man maa fi nekkoon comme taasukat. Dama ñëw fekk fi Ndeye Fatou Ouza ak Marème Ndiaye. Ci live laay waxee. Mais man ba ma ñëwee la ma imposé bongo yi, man maa ko imposé fii ci dëkk bi.
Dëgg la.
Laat maa ñëw, laat mook Zal Perki ñooy ànd. Maa ñëw fu ma am programme, wax ak borom xew bi ni ko il faut que ñu def bongo ak tama. Mu ne ma ah, ba orchestre tey taxaw. Ba orchestre tey taxaw. Mais man fu ñu ma jëlee dama naan munuma taasu kese noonu plein air, parce que taasu dafa metti. Il faut nga jël borom bongo man fay ko à part mu ñëw. Nga ni ma waaw, amul problème. Ba ñoom tey jii ñuy demal seen bopp, ñu ngi nii, amul fu ma leen yóbbuwul. Te tey su ma doon concurrence en tax ñoom wala may defante ak ñoom, maanaam loolu du am. Te kenn mënul fexe nag, kenn mënul fexe man ba génn ma ci aar man. Ndax man aar dama cee am lu ma ci def. Te diaspora bi ku ma fi fekk di nga xam ne man doo ma ni defaraata sa toogaay, surtout Italie gii. Amul dëkk bu ma demul ci Europe bi.
Mburaake am na, waaw.
Amul dëkk bu ma demul ci Italie. Mais dañoo war a may nit ñi jàmm ci defante yi ñuy defante.
Defante bi daa amul sens.
Ñoom ñii samay rakk lañ. Foo ma fekk ak ñoom danga naan maa ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Laaj ko, mi ngi nii, Zal Perki ngi nii.
Maa ngi nii, dama lay waaj a takk la
Bu li may wax bu dul dëgg, nee ma Perki du, nee ma Kiyaambu li ngay wax du dëgg.
Dama lay waaj a takk la 11.
Su ma ñafee sa ndey di nga ma bàyyi.
Laa ko yor téléphone bi, dama lay
Sa morom.
Kia, Kia, Kia Mboup.
Non, Papichou, il faut nga ñëw Italie. Yow waa Zal Perki, Papichou la lay xaar ci suñu xew yi, ñëw Italie xool.
Damaa invité Papichou ba sonn.
Kia Mboup, Kia Mboup.
Waaw.
Man la laat, maay wax ak yow.
Waaw, kon jeex na. Laat mi ngi noonu sama càmmiñ.
Yow loo wax dëgg la, ndax ba ma fi indi bongo man dañ ma doon seetaan ba ma ko fi njëkkee indi Italie. Barki yonent Yàlla moo xam ne ñaar kii yor na bongo, te ba ma koy joué, moodu moodu yi xam nga luñ ma doon wax, dañ ma doon wax naa ma yow lii yorul kër, mënul tabax kër. Barki leeru laa ilaaha illallaah, man leen du ma def lu bon, du ma dugg ci lu bon.
Dëgg la.
Fa ma nekk fa laay nekk, kenn du ma dégg ci leen. Te lii ngeen ma dégg nii, di ngeen dem bàyyi ma, ma nekk fi di ko yëngal, te dinaa wër dëkk bi ñëwaat toog. Te noonu la demee. Kiyaa ngi nii, yóbbu na ma fu nekk.
Waaye wee
Jox na ma kase bu nekk.
Jaayum géej sax boo ci amee fulla mën na laa jariñ.
Wallahi lazim, ndax boobu xamuñu ko.
Ariel, waaw, da nga may def signe après, tu me donnes ton numéro, après ñu.
Ndax boobu xamuñu ko, mais Tey jii nii kiyaa ngi nii, yóbbu na ma fu nekk, jox na ma kase bu nekk, kase boo xamante ne nii da ngay liggéey ci ditaa bay bëgg a dee doo ko am.
ñu la ñaar.
Suñ ma demee bay fay ma ay 1500 euros, Yàlla jëmm ak Yàlla moom moo tax. Te loolu yombul ñu la koy fay Sénégal.
Ko mën a am.
Te lañ fay jëlee, yow yaa ko xam ak Yàlla ak suñu borom, mais da ngay xam ne da ngay sant bu wér. Boo doon liggéey chaque weer doo ko fa am, mais sa dignité ngay demee, buñ la woowul xew doo fa dem.
Waaw, loolu tamit am na solo de. Nit ki fu la wool waroo faa dem de.
Ñun doxewuñu noonu. Ñun bu la doon tëgg fii te bay bëgg a dee te woowoo ñu, duñ fa jaar.
Dëgg la.
Barki sëñ Bamba, dang ñuy fay kase, ñu ñëw tëggal la liñ lay tëggal, pare demaat suñuy kër toog. Bu ñu xëyee dem liggéey suñuy liggéey, ñëw toogaat jàpp suñuy ñàmbur. Xam nga moo tax kon li yaa wax ak laay dëggal. Yàlla na jàmm yàgg fi ngeen nekk.
Dëgg la de, dëgg la.
Ay jëlee.
Dëgg.
Ki yaa nag mu ñàkk ki ñaan lool nag, wax dëgg Yàlla, mën li muy def, mën aar bi muy def. Nekk jigéen nag, wax dëgg Yàlla, waaw.
Waaye boo mënee sa xel day dal, boo mënee da ngay noppalu.
Da ngay nopp, wallaay da ngay noppalu. Doo soxor.
Metti gi man Defante gu metti Man do defante gu metti gi ak soxor gi ak xëccoo gi, barki Serigne Babacar, man bu ma gisee ku ci focus de trop, damay naan yow mënoo, xamoo.
Mais dëgg la. Xëccoo.
Munul de, billaay.
Parce que ku mën Ku mën dëgg, ku mën dëgg, bu ñu la yeewee 4 heures du matin sax, jox la micro nga wax ay bal.
Dëgg la, ku mën di soxor.
4 heures du matin bu ñu la yeewee, boo mënee.
Dëgg la.
Bu ñu la woowee ci musique ba pare.
Wër na.
Kaay ma wax la ñaari baat. Gis nga bongomaan yi nii naan damaa mën ak damaa lii ak damaa lee. Am na ci ñoo xamante ne bu ñu leen tegalee ñaari tool rek, ñaari tool yu ñu béexee xar rek, tubaarkàlla, wekk ci ñaari peeg, duñ wax. Am na ci ñoo xamante ne boo leen yégalee kaw seen musique duñu wax. Am na ci ñoo xamante ne ni boo leen joxul micro, seen baat kase, duñu wax. Am na ci ñoo xamante ne nag dañu complet. Kon ku ci nekk li la suñu borom may, focus ci nga jéem a génn. Man daal, man loolu laay wax chaque jour. Man booy nanu jéem a génn, ñu xam ne aar bi yemul Sénégal kase.
Pourtant nag démb noonu la leen ko Vienna waxee ah.
Li mu leen wax démb.
Wallaay.
Alxuraan la.
Ah.
Vienna wax. Seydina Muhammad dara du ko dindi.
Non, lu leer.
Vienna nee na leen.
Wax dëgg Yàlla.
Nee na leen wàññi leen defante bi te ngeen jéem a génn xool leneen li nekk ci extérieur.
Jaru ko nag di ku jarul sax quoi.
Parce que tey jii ku ci nekk ak kala sax.
Loolu la même Papichou.
Waa gis waa koy Papichou, yaa ngi soog a laal point bu sensible.
Ku nekk ki la
Fii ku nekk ak ki la saf. Xoolal.
Malick Sène, Malick Sène mi doguma la.
Da ngay am fii sa Dëgg la.
Kaya. Kaya, Malick Sène, man France laa ko fekk.
Wallahi.
Malick Sène ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, chaque week-end day tëggi, xale yi bëgg ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Te pourtant man France laa ko fekk.
Te xoolal.
Xale yi gën ko xam France fii que man.
Te tag
Man damay tëggi.
Maa la ko wax.
Serigne Babacar la duñu daje.
Duñ sax gisante. Ay càppaaculi la ñuy daje.
Ñun ak ñoom laat ñi, léeg-léeg kenn ku ci nekk da ngay dem sa programme.
Lan moo ñuy dajale loo? Ñu daje ci restaurant bi di lekk.
Wallahi dëgg la.
Ci sunu xewu nawle boo xamante ne ñun ñëpp ñoo bokk di daje chaque jour, kooku xew la ñu daje fa.
Te buñ fa Dañ koy defar ba mu rafet, bokk lépp.
Baax bu dul loolu. Bu dul loolu Duñu daje.
Wér na.
Bu ñu mujjee daje, man induma sax ay bongo, Malick ay indi bongo. Bongoom laa taasoo man.
Mais ba ngay taasu, benn micro bi waddu, nu ma def pas bi ñu mujj daje sax. Am na xewu Samba bi ñu daje, maa jël micro bi taxaw ci ginnaaw di la aw.
Di ma aw boobu te xew Samba ba la woon ca saal bu mag ba.
Lan la ma wàññi? Papisu sama rakk
Ba nu paree ñu xoolal, Malick Sène a jël micro ba di ma aw lu toog loo xamante ne nii. Ba pare ba nu paree ñoo toog nii kafoo reetaan ambiance. Bu nu paree mu ñibbi, ma ñibbi. Lu ma wàññi, lu ko wàññi?
Am na loo ci fàtte.
Dara.
Li la ko de. Ñu pare, maag ndooyaa ngi taxaw, nga dindi xaalis gu bari ne ma mil kam may nga ne ma déet bu mu sax expliqué.
Non mais waaw, mais parce que Malick Sène bi may doog a ñëw France, dañu daje, mu woo ma. Defel nii, defel nii, doxel leen nii, defel nii, doxel leen nii, parce que man xam naa ne moo ma jëkk ci aar. Te amaana xam na ca lu ma xamul.
Dëgg la.
Wér na.
La ma conseillé woon moom laay doxee nii.
Papisu, da nga ñëw fekk ñu ci dëkk bi, yàquloo ko, defoo dara lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, man premier jour bi ñu gisante dama ne la booy, nga ne man naa may ne ñëw nga ci.
Affaire yi méttiwul de.
Mettiwul.
Bilaay.
Méttiwul de. Gis nga Papichou, ah, man lan moo ma gën a métti si aaru Sénégal? Gis nga man bi ma demee Sénégal, barki Seydina Mohamed, weeru koor nii laa fa demewoon. Dama dem rek tout juste rek ñu def koor bi, ma defee ko fa korite jot, ñu woo ma xew Allemagne, ma dagg sama lépp dem parce que man mënatu xamatuma yooyu. Dem naa Sénégal mais dama xoolal xamuma te Gisuma bu ma nee ralit.
Da ngay réer.
Gis nga bu ma nee ralit, parce que doomu taasukat laa.
Papisu, yow kon
Man dama namp taas.
Réer Sénégal.
Mais tooguma fa sax ñu naan ay ñëw naa ay ñëw ma, te 10 ans laa def Italie soog a dem Sénégal, 10 at.
Laa def Italie soog a dem. Barke salaatul fatiha, ba ma demee Sénégal munu ma fa xolal la lay ananas sax, munu maa vivre.
Da ngay réer, mënatoo nekk foofu, da ngay beneen monde.
Xolal la lay ananas sax, damaa dem, mënatumaa nekk Sénégal. Barke Serigne Bara, ni may firee ci xewu Italie yi di taasulu toog te lu xolal mu xamatuma ko. Barke Serigne Bara Mbacke, dama dukk dara de, mais level yi bokkatul, niveau yi bokkatul.
Mais Kia, Kia.
Waaw.
Kia, bo Vienna Bongo ba mu ñëwee Italie, man mi maa ko doon dar.
Vienna Bongo, ma wax la xew boobu mu fa ñëw, mu fi mujjee ñëw, dama lay waxal sama géer man, déglu ma fi ma wax la, dama lay wax pour wax la ne la man Italie dama koo nengeñ. Dëkk boo fa nekkee da nga koy jéem a maîtriser. Man Italie ji dama koo maîtriser. Barke Cheikhul Khadim, xolal mën naa gëmm di dox. Italie rek laa xam.
Yaa yow kon.
Italie kese dama ko maîtriser, xolal mën, xolal dama ko maîtriser comme ni ma maîtriser Pikine. Est-ce que dégg nga ma? Vienna Bongo xew mi fi doon bu jatu si laa, sama géer man, sama géer man moo doon, moom lañ doon takk, moom lañ doon génn takk doom rakkam bu jigéen bu mbokkal ndey ak baay Venezia fii Coloniano. Dëkk boobu artiste bu fa dugg maa la fa dugal Coloniano. Li may wax dama ko xam. Sénégal la ma woowee téléphone ni ma kii bu xew mi, man ko du ma ñëw. Mun ma dama lay daggal bi, man ko non non non, damaa toog 10 at àllu ñëwuma, bàyyi rek garaawul. Mu ne ma Vienna Bongo man def vidéo, ñun ñëpp def vidéo. Vienna Bongo xew boobu garam bu mbasin bu Getzner bu bleu la ci sol, takk ndigili, yëg ci kaw sées bi. Xew boobu la mu fa joué, barki Seydina Mohamed, bu doon Sénégal duñ ko bàyyi mu def ko. Man xam naa li may wax.
Kia, programme boobu bañ la woowee Jatu Silla, ba mu la woowee. Ma xam li ngay wax.
Jatu Silla ci kooku sama géer la. Jëloori Silla la dëkk, Louga la dëkk. Barki Seydina Mohamed, man xolal Italie gii, xolal waa Màq Baraje ñu ngi may dégg, waa Jëloori Silla ñu ngi may dégg. Louga gépp dama leen a xam ndax Torino dëkk naa fa 4 ans.
Dëkk boo fa defee 10 at sax, tubaarkaal nag, boo xamul ci dëkk ba dara, mën ngaa ñibbi sa dëkk.
Très bien. Sénégal ba ma fa demee, barki Seydina Mohamed.
10 at boo ko defee ci dëkk te xamoo fa, ngay doomu buur géwél di artiste te xamoo fa dara, non, ñibbil.
Papichou, boobu ba kayit jotee, tubaab mayu ma kayit de, sama géer moo ma may kayit, sénégalais moo ma may kayit. Man Jatu si la, xolal mi ngi nii si la collection, mi ngi nii, mi ngi nii ci biir kii bi, géer la. Te tey jii boo ñëwoon Italie tey, barke Seydina Mohamed, bu ma la jàppee ci loxo ba ni ko Papichou ngi nii, barke Serigne Bara Mbacke mu teral la, du daw amul rab buy bañ géwél.
Jatu kay na ma xaar, dinaa ñëw Italie fan yu néew rek, tubarkàlla.
Mooy yaayu njëbu, barke Seydina Mohamed. Mooy xolal.
Italie ñëw naa fa waaye yàgguma fa parce que boobu tàngaay baa ma doon bëgg rey.
Papichou, Papichou, man sama link, xoolal, man sama link dafa baax de. Man ku ma la ni baax na, baax na.
Waaw. Yow ban mbuub nga bokk, alxari ngoone wala fan?
Man ab dara kumba fonde laa, Dagana laa dëkk.
Dégg nga, waaw, bëgg naa loolu.
Man waalo waalo pire laa bara, man maay borom barak bi ci waalo.
Ah, yaay borom barak bi ci waalo.
Waaw, Cheikh Lamine Mbengay sama maam, barke Seydina Mouhamed. Bis boo ñëwee Italie dootoo ko defati. Jatu Silla mi da Jatu Silla yaa ngi ci biir live bi di ma dégg, yàqal naa la Papichou géwél bii. Yow ku ma yow boo may doo xool li ngay def. Dégg nga lii, borom or yi.
Borom or yi.
Sama waa ji, yaay borom lenga bu doy bi.
La collection.
Yow boo xewlee, tubarkalla, macha Allah, or bi génn, Getzner yi génn, euro bi génn. Yaay taxaw ci xew yi di tegg 15 000 euros yi di ko jox benn nit.
Ah.
Kii mooy jotu, waaw, kii mooy borom association bu mag bi.
Kia.
Ñoom Zal Perki ñi.
Kia.
Ah.
Kia, barki Seydina Mohamed, Jatu Silla dama ko tëggal. Xew yaa ngi fa woon. Mu pare.
Yow ku la booleeg da Jatu Silla? Taxawal. Yow kan moo la yàqal Jatu Silla yow?
Xaaral ma ñëw. Mu nekk ku gore. Nga boole ma ak moom mu teral ma.
Booy dem jaaral Sax bi àndaale ah.
Yóbbu ma këram. Ci kasineer jox ma. Lu mu xewle.
Da nga jaar sax yóbbaale ba booy dem Italie.
Lu ñuy wax, xaaral kii, xaaral loo wax yow Malick.
Ma ne booy dem Italie na nga jaar Sarcelles.
Ñu ànd ñu dem ca kii.
Malick dafa neex.
Dañuy dem ca jatu.
Bu ma fi ba de.
Du ma la fi ba, kii géer gu baax la.
Papichou.
Bongo yaa ngi tege, tama yaa ngi tege. Yow indaaleel micro bi rek ñu dem.
Jeex na.
Papichou.
Jeex na Malick.
Gis nga Papichou, Papichou, dama lay wax benn affaire.
La 15 000 euros.
Ah.
Laaj ko ñoom Zal Perki ñii.
Jar naa wëri.
Gis nga, laaj ko ñoom Zal Perki ñii. Gis nga Italie gii, su fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg, moo raw Pikine guy faatu may ga de.
Ah bon?
Ay nit yu baax a fi nekk, ay nit yu am valeur a fi nekk, ay liggéeykat a fi nekk, ay géer yu riis a fi nekk. Gis nga jatu mi dugg nii, su nekkoon petit jeeg wala mu nekk jeeg boo xamante ni day wax lii di wax laa, Wala bu la woowee wax loola ba sa àdduna tojotoo, mu naan la di expliquer. Xoolal, du ma wax ak moom. Mën naa nekk ci live bi di bind fii ba suba, du ma ci wax.
Waxoog benn jéeg bi expliqué.
Dëgg la.
Ku gore la.
Ku baax la, ku mën géwél la.
sax du yàqale ñam Mbaam du yàqale ñam bu forox.
Ku mën artiste la. Keroog ba mu woowee Vienna Bongo, Vienna Bongo bu dee mi ngi ci dëkk bi, mi ngi ci kii bi di déglu, xam na kuy Jatu si la moom.
Non, yow Jatu si la mi kay, tubarkàlla, ba nga waxee rek, xam nga, xam naa yow ci yow, xam nga, xam naa ci yow fulla ak fayda goo xam ne bu doon mankaala wala kumka ay ree lay def.
Boobu si lu mu ko bëgg li.
Non.
Ba bis xoola li biisu ngoone ni Ismaïla Mbaye da ngay def li ngay def ba pare xool ko te bële.
Eh non, kaay ma wax la benn affaire. Géwél bu riis dëgg, tubarkàlla, bu du insister ci géer noonu, ci ay wax noonu, waxi kase.
Laay lay lelu yàlla tere.
Dëgg la.
Man kaay ma du ma insister ci benn géer ci ay explication.
Gi pour Lan dama am jot bi.
ay waxi kase. Voilà, non, ñun amuñu jot toog di expliquer
Papichou, man am naa ci caq yi. Yàlla teral na ma.
Yaa.
Waaw, kon léegi yow kon.
Yàlla teral na ma di, am naa ci caq yi, am naa ci lam yi. Am naa ci caq yi di.
Kon yow kon yow Kon yow tubaarkàlla, waxaloo benn géer ay nonsense, loo wax dëgg la.
De Papichou, am naa ci lam yi, am naa ci caq yi di, am naa ci jaxatu yu mag yi.
Maanaam li ñëpp li xale yi bëgg daal am nga ci.
Ba pare jëkkëram baax.
Waaw ko Papichou, li xale yi li may waxal sama génn yëpp am na. Xoolal kii nee na kii yaa damay anniversaire le 12. Papichou mi day def vidéo envoyé la ko, da nga jour boobu nag la Papichou nag di la waxalee yu bu say xeetu baax baax.
Yee, di nga dégg ay bal, loolu mënta ñàkk. Le kañ? Le 12 mars. Le 12 mars. mënta ñàkk, tubaarkàlla, ma jàkkaarloog yow wax la lu képp.
Le 12. Le 12 mars bii la koy def.
Yii da ngay dégg sax nag, tubaarkàlla, da ngay dégg.
Barki Serigne Bara Mbacke ni ko yaayaayu njëbu rek foofu toj. Madame Dramé.
Bu doon maa yow nag, madame Dramé, nooy def? Tubaarkàlla, dañuy ñëw Italie rek, ñu def ko huis clos rek, tubaarkàlla, ñu def ñaari bongo ak ñaari tama.